Écoutez RIP FM 88.7.
Asalaamaaleykum yéen mbokk auditeurs yow rajo RIP FM, ñuy am mbégte nag di ñëwaat fii, teew fii ci plateau rajo RIP FM. Tey nag ñoo fas yéen ci waxtaanee nag li nga xamante ne mooy syndicat bi di SELS, nga xam ne mi ngi ëmb ay jàngalekat yu nekk fii ci biir réewum Sénégal. Ñu fas yéene nag ànd ceeg suñu naataango yi nga xam ne ñoom la ñoo fas yéene bokk ak plateau bi ak suñu invité bi nga xamante ni mooy secrétaire général bu SELS fii ci département bu Nioro. Kon duñ def rek lu mooy jox leen kàddu gi, ñu daal di nuyoo, présenté wu rek, ñu daal di xuus ci biir waxtaan bi. Soxna Absa, madame Dramé.
Adama Sène, maa ngi lay fay, di nuyu auditrice ak auditeur de la 88.7, la rajo au service du développement. Amaan mbégte àndaat ak yéen ci suñu ay programme comme ni ñu koy defee ak yéen. Nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi ñuy teewlu, nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal plateau, Ñaxana Tunkara Ndiaye ak suñu invité bu ñaawul bi, nuyu Pape Dafal mi nga xamante ne moo nekkee ci partie technique bi, nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, Adama.
Jërëjëf madame Dramé. Kon ñu jox kàddu gi ki xamante ne mooy madame Ndiaye Ñaxana Tunkara.
Jërëjëf Adama, maa ngi lay fay, di nuyu auditrice ak auditeurs yu la 88.7, la rajo au service du développement, di nuyu ñu ma bokkal plateau bi, soxna Absa Sow ak ki nga xamante ne moo di El Hadj Babou Niang nekk suñu invité tey, waaye itam di nuyu Pape Dafal mu féetewoo si technique bi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal aji feebar yi, yal na leen Yàlla yëkkati si jàmm, ñu caabi féetewoo ginnaaw, yal nañ dellu ci seen njaboot si jàmm ak salaam, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkk si ñoom. Jërëjëf.
Amiin Ñaxana Tunkara Ndiaye. Kon ñu jox kàddu gi nga xamante ne mooy suñu invité bi di El Hadj Babou Niang, yow mi nga xamante ni yaa coordinateur départemental bu SELS.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di jiite ci nuyoo bi kilifa gi, suñu patron, suñu lépp, Malick Ba nga xamante ni maa ngi ko romb ci suuf, maa ngi ko nuyu bu baax, di nuyu tous ses collaborateurs, di nuyu Adama Sène, maa ngi lay nuyu. Di nuyu madame Dramé, di nuyu Ñaxana, di nuyu sama xarit DJ Paco, maa ngi lay nuyu bu baax. Di leen jottali nuyoo jàngalekat yi nekk ci département bi yëpp. Di nuyu suñu kilifa ci département bi, muy l'inspecteur de l'éducation et de la formation, Mamour Cissé, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di wax ne man la El Hadj Babou Niang, nekk le secrétaire général SELS département bu Nioro.
Jërëjëf monsieur Babou Niang. Kon nag duñu def rek, mbokk yi, lu may xuusandi ci biir waxtaan bi bu baax a baax, gën a yaatal li nga xamante ni moo ëmb syndicat bi di SELS, nga xamante ni mi ngi ëmb ay jàngalekat yu bari yu nekk ci biir réewum Sénégal. Monsieur Niang, est-ce que mën nga ñëwal ci historique syndicat bi di SELS?
Jërëjëf Adama, maa ngi lay sant bu baax. Question bu am solo nga ma laaj. SELS mooy syndicat des enseignants libres du Sénégal. Waaye laataa SELS dafa am lu jiitu woon. En 95, Sénégal dafa am fu mu toll woon ci ay jafe-jafe yu métti du temps du président Abdou Diouf. En collaboration ak Banque mondiale, ñu indi projet bi ñuy wax volontariat. Recruter ay ndaw pour ñu dem war a jàngale ji. Mu nekkoon jamono ju métti. Ndax jamono jooju koom bi demeewul noonu. Payoor gi demeewul noonu. Maa ngi fàttaliku jamono jooju volontaire yooyu, ñu ngi leen doon fay 50 000 francs. Te bu weer bi dee, sa premier salaire, 10 000 francs lañ lay jox, 40 000 yëpp dañ ko doon versé ci mutuelle bi. Kon mu nekkoon jamono ju métti métti métti. Ndax pour combler gap boobu noonu, moo tax Banque mondiale ak collaboration ak réewum Sénégal ñu indi projet volontariat. Bi ñu demee loolu, mbir mi métti lool. Gars yi di dem ci école yi, ñu leen di bundu xatal, ñu leen di tuutal, comme bi demeewul noonu, pour nga subvenir à tes besoins sax da doon xaw a jafe. Parce que 50 000, ñu génn ci 40 000 ci weer bu njëkk bi, jox la 10 000 francs ci borom kër. Am na ñoo xamante ne amoon nañ jabar. Am na ñoo xamante dañoo génnoon université am diplôme. Ñu yóbbu leen ci école yi. Mais n'empêche, da nga doon gis jàngalekat yi, volontaires yooyu, am parlo, am pastef pour servir seen réew. Ci misaal, danañ dem ci école, ndax am nañ syndicat ñu fi jiitu woon, syndicat classique yi nga xam ne ñooñu dañ daan génnee ci norme, ci école normale lañ daan génnee. Su ñu ñëwaan en tant que volontaire, dañ la daan beddi. Dañ doon tuddee jàngalekatu coobare yi. Ñii bu leen lebal, ñii buñ takkee jabar duñ leen yor. Loolu yëpp, genre stigmatisation yooyu, volontaires yi dund nañ ko. Nekkoon lu métti. Bi ñu demee nag ba ci kanam a kanam, ñu créé li ñuy wax AVS, Muy Amicale des volontaires de l'éducation du Sénégal. Ñoom Souleymane Diallo, ma koy nuyu au passage, nekkoon ci def ci liggéey bu am solo. Bi ñu demee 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 ba ci biir nag, ñu xam ne kat mbir maa ngi gën a yaatu, il faut ñu structurer ko. Ci lañ créé li nga xamante ni mooy SELS, Syndicat des enseignants libres du Sénégal. Te jamono jooju, bépp volontaire bu génnoon, bu ñu formé ba génn rek, da nga daan dem ci SELS. SELS nekkoon structure bu ama am doole. Tey nga permettre ma glisser, tey SELS boobu moo jur syndicat yu bëree bëri bëri fii tey ci Sénégal. Moo jur SELS A, moo jur SELS O, moo jur SADEF. Yaa ngi dégg, SELS lañ fàqee ko. Mais mu nekkoon situation bu métti, bu métti, bu nga xamante ni tey jii jàngalekat boobu daanu am daan na yor classe CM2. Mais bu école tëjee, amoo droit dem examen. Jàngal say xale ba école tëj, ñu la amoo droit dem examen.
Doo dem surveiller, doo.
Doo dem surveiller, doo dem correction. Ñu ni la bu dee jigéen nga, boo ëmbee amoo droit congé maternité. Ca wala ca jamono jooju. Yaa ngi dégg? Ñu ni la amoo droit am IRD, indemnité de recherche et de documentation. Ñu ni la boo liggéeyee ba école tëj, 3 weeri vacances yëpp kenn du la ko fay. Dañ la daan bàyyi ba école octobre, ñu rappel la ko. Mu nekkoon situation bu métti, mais lu mu métti métti métti, nga gis ne am na paste bu ci amoon. Ñu takkaayu dëgër ba tey ji boo jël système éducatif Sénégal, nga xam ne volontaires yi joué nañ ci rôle bu am am solo. Kon ci gàttal, ci tënk, vraiment foofu la ñu jaar, moo waral tey ji la création du SELS, Syndicat des enseignants libres du Sénégal. Waaw, parce que nag fa ñu jaar métti na lool ci volontariat. Boo jigaan volontariat, te volontariat 4 ans nga ko doon def. 4 ans nga ko doon def di souffrir. Boo jógee foofu nga dem MC, maître contractuel. Moom it 4 ans nga ko doon def, te moment boobu amoon sax droit tey def li nga xamante ni mooy examen professionnel, li ñu tuddee ay CAP. Ndax du temps de Abdou Diouf moom, il avait prévu plus de 11 catégories de MC, maanaam MC1, MC2, MC3 ba 11e, ba 11e catégorie. Loolu damay lu muy firndeel mooy ci maître contractuel nga nar a retraité. Mais nag ci takkaayu AVS ak SELS, ci la ñu xeex ba ñu commencé recruter li nga xamante ni mooy les volontaires. Te recrutement bi day ko dégg, par quota lañ daan jël. Par quota. Ñu commencé recruter par quota, mais comme que syndicalisme moom da ngay comme kuy dem rek, bu màggo tàbbee nga for benn dem. Nga foraat dem benn dem. Mais tey jii dem nañ ba recrutement universel. En 2008, du président, du temps de Abdoulaye Wade, ba ñu recruter massivement li nga xamante ni mooy les volontaires. Kon ci gàttal, vraiment su ma mënoon def historique, foofu la volontaires yi jaar. Te ma lay may profité di leen saluer, di leen remercier, di leen jaaraamal. Ndax tey kenn mënu leen génne ci système éducatif, ndax joué nañ ci rôle bu amam solo.
Ñu créé SELS depuis boobu ak léegi, est-ce que mën nga ñëwal ci objectif SELS?
Waa SELS, objectif am mooy lan? Défendre les intérêts des travailleurs, maanaam taxaw xeex li nga xam ne mooy àq ak yelleefu volontaires yi.
liggéey
Volontaire su mën a SELS day laal automatiquement li nga xam mooy njàng ak njàngale. Seen àq ak seen yelleef mooy seen nekkin gën a baax, seen payoor gën a ñoŋ, mais seen bërëbu liggéeykaay dafa am solo, seen bërëbu liggéeykaay tamit gën a baax. Ndax tey boo jëlee Sénégal ba loolu ba léegi mi ngi am. Da ngay dem ci dëkk mu am ay abri provisoire.
Mbaar
Da ngay mbaar yi. Te xam nga tey ku wax enseignement de qualité, war nga mën a vraiment defar environnement scolaire bi. Génne fi mbaar yi. Table banc yi, c'est une casse-tête, problème la fi. Da ngay dem ci école, gis élèves yi nga xamante ne ay tout tànk di toog ñeent par table, ñeent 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 par table. Loolu lu ñu war a corriger la. Maanaam li ñuy ñaax mooy parfois dañuy dégg suñu mbokku parents yi léegi di ñu tooñ: xeex xaalis la ñuy xeex, xaalis la ñuy xeex, xaalis doo di loolu. Ñun bëgg nañ vraiment gouvernement bu fi mën a toog nga bàyyi xel li nga xamante mooy environnement scolaire bi, tabax classe yi doy. Yi ngi dégg, defar table banc yi doy, jox jàngalekat jumtukaay yi nga xamante ni bu ñu demee rek dinañ mën a jox, dinañ mën a jàngale ci lu wóor, jàngale ci xam-xam, parce que li ñu leen dénk dafa am solo, muy tout tànk yi, te ñooñu la Sénégal yaakaar ëllëg pour tabax réew mi. Kon ñooñu aussi vraiment dañ leen dañ leen dañuy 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 intervenir ci côté boobu. Gannaaw bi ñu taxawee xeex ak yelleefu jàngalekat yi, ñu am ci nag ak yu bëree bëri bëri bëri. Am nañ ci ay résultats yu bëri, te loolu dañ koy njaaraamale SELS. Wax naa la fii ci volontaires yi amuñoon droit am congé de maternité, léegi volontaire dañuy am congé de volontaire de maternité. Amuñoon droit am avance tabaski, léegi dañuy am avance tabaski. Te yaakaar naa ne du temps du président Macky Sall, gis ngeen augmentation yi am solo yi nga xamante ni am nañ ko ci. Wax nañ ne amuñoon droit dem examen, léegi dañuy dem examen. Waxuñ ne amuñoon droit def examen professionnel, léegi dañ koy def. Te léegi sax doon yi xeex nañoo xeex xeex ba léegi boo demee CRFPE la ñuy wax, waxatuñu EFI léegi CRFPE, da ngay génne ak théorie CAP, boo demee ci terrain bi pratique CAP rek ngay def. Loolu yëpp bu amee, nga xam ne jàngalekat yi xeex nañ bu baax a baax a baax, parce que nag ki nga xamante ni moom nga dénk li gën a cher ci yow, boo ko da nga koy jox jumtukaay yu wóor, waaye da ngay dalal xelam.
Ndax boo dalul xelam rek, la mu war a def amaanaa dina am sooxe. Kon loolu aussi ñu xam ne tey vraiment am na objectif principal SELS mooy non seulement taxaw ay nitam vraiment ba seen liggéey gën a ñoŋ, waaye taxaw li nga xamante ne mooy école sénégalaise. Te boo demee ci EFI yi aussi, ci IEF yi, am na fa ña fa képp ku fa nekk rek jàngalekat nga. Am na ñoo xamante ne ay chef de bureau lañ, mais parfois seen condition de liggéey dafay métti. Te ñooñu tamit dañoo bokk ci li nga xamante ni mooy plan d'action syndicat yi, ndax ñooñu c'est des enseignants comme nous. Tey ñun bu ñu jëlee vacances des mois de août wala des mois de juillet, ñoom dañuy continuer ba août wala kii. Te ñooñu aussi bëgg nañ gouvernement bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Kon daal vraiment loolu ci tënk laa xam ne ay yenn la ci objectif yi nga xamante ni SELS gàlloo ngoo ko.
Soxna Absa, bu nekkee am na ab laaj boo koy laaj rek.
Monsieur Niang, wax nga objectif yi nga xamante ne yenn ci objectif yi nga xamante ne yéen waa SELS en tant que syndicat am ngeen ko, gën a ñoŋal situation jàngalekat yi, situation élèves yi, waaye itam gën a defar fi ngeen di jàngee, milieu bi. Loolu yëpp day tënku rek ci wàllum éducation, mais dañu bëggoon xam ban différence moo am entre yéen SELS ak yeneen syndicat d'enseignants yi ci seen wàllum liggéey ak ci seen wàllum gën a taxaw ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi.
Waaw, xam nga ñun SELS dañoo am particularité. Ñun li ñu daan dàkk, ñun ñoo taxaw les volontaires. Loolu moom yaakaar naa ni étiquette boobu ñëpp jox nañu ko. Ba tey wax dëgg Yàlla, yeneen syndicats yi aussi vraiment dañ leen di jaaraamal, parce que ñun ñëpp ñoo bokk xeex bi. Ah, tey actuellement ni may waxee yow nii, ñu ngi regroupé ci li ñuy wax G7. G7 bi nga xamante ne SELS ci la bokk, SAEMS ci la bokk, CUSEMS authentique ci la bokk, CUSEMS A ci la bokk, SYNALAS FC ci la bokk, SIENS ci la bokk. SIENS mooy syndicat inspecteurs yi. Mais ñun suñu identité mooy lan? Ñun ñoo doon taxawal li nga xamante ne mooy volontaires yi, jàngalekat coobare yi, jàngalekat yi nga xamante dañ leen stigmatiser, dañ leen tuutal ci société bi. Ñun foofu la suñu xeex tàmbalee. Moo tax tey syndicat yi bëree bëri bëri mbokkuñoo ak ñoom marque. Ki nga xamante ni bi nga génnee bee dañ la daan tuutal, di la stigmatiser. Am na ñoo xam ne sax daañu leen may jabar ndax seen salaire bu néew. Am na ñoo xam ne bu ñu génnaa dañ la daan yóbbu dans les zones les plus déshéritées. Ñu taxawu leen, taxawu leen, taxawu leen tey ba système bi changé. Kon ñun vraiment suñu identité remarquable mooy ñi nga xamante ne ñoo doon taxawu li nga xamante ne mooy les volontaires de l'éducation. Te volontaires yooyu jàpp naa ne joué nañ rôle bu ama ama am solo ci li nga xamante ne mooy système éducatif bi. Ndaxte boo demaan ci école yi, CM2 yi, ñoom lañ leen ko jox, dañ daan def résultat yu baax a baax a baax, malgré li ñu daan dund stigmatisation, malgré tuutal bi, malgré salaire bu néew bi. Mais suñu demaan ci école yi, dañ daan def li ñu leen war, ndax dafa am défi bu ñu bëggoon yëkkati, bu ñu bëggoon relever. Te défi boobu jàpp naa ne tey relever nañ ko à 100 %. Ndax tey vraiment lu nekkul volontaire ci système éducatif bi, boo na benn doona ñaar de, lu néew la. Te tey da ngay gis ay inspecteurs ay volontaires, ministres yi volontaire, ñu bëree bëri jaar ci volontariat. Mu nekk concept bi nga xamante concept bu ama am solo la. Kon ñun SELS aussi vraiment loolu mooy suñu identité remarquable. Yeneen syndicats yi aussi ñoo bokk xeex bi. Te actuellement suñu xeex mooy lan? Gën a ñoŋalaat nekk ni jàngalekat yi, waaye gën a ñoŋalaat école sénégalaise, waaye gën a ñoŋalaat ñi nga xamante ni bërëb yi nga xamante ñooy contrôle li nga xamante ni mooy njàng ak njàngale. Suñ ko ñoŋalee rek, jàpp naa ne li ñu laaj ci résultat dina mën a antu. Waaye nag bu ñu laajee résultat te lu ñoŋaluñ loolu aussi, day xaw a sooxe.
Di xaw a sooxe. Sànq tudd nga G7 si biir, nga xamante ne moo nekk kuréel yi nga xam ne gën a fës di teewal jàngalekat yi. Bu fekkee am nañu ab audience war a waxtaan ak ministre bi wala njiitum réew mi, ndax am ay G7 boobu, syndicat yi fa ne dañuy toog concerté wu, génne ay point, door a dem waxtaan yi, wala collaboration bi?
Waaw, G7 moom, boo déggee G7 mooy les syndicats les plus représentatifs. Parce que ñun nag yaakaar naa ne nit ñi def ñun ñi defal boobu, ñun syndicats yi waroon nañu ko defal les partis politiques. Parce que ñun képp ko amul 10 %, képp ko amul 10 % doo toog table négociation. Ndax dañuy natt ci mbooloo. Ñun nag Yàlla def na SELS, ñun ñooy syndicat bi ëpp doole ci élémentaire bi. SELS mooy syndicat bi ëpp doole ci élémentaire. Ñaari élection lañ fi defagum. 2017 ak bi 2022 su ma juumul, wala 2000.
2022.
2022 su ma juumul. Waaw, su ma juumul. Ñaari élection yi lañ def. Ñaari élection yooyu Yàlla def na SELS moo jiitu. Kon SELS moo ëpp doole ci li nga xamante mooy élémentaire bi. Nit ñi def loolu nag, bi ñu ko defee, ci wàllu moyen bi tamit am na ko jiitu. Ci wàllu secondaire bi am na ko jiitu. Inspecteur yi am na ko jiitu. Moo tax ñu regroupé wu def ko G7. G7 ñooy nas yan pexe la ñuy waxtaan ak nguur gi. Bu ñu waxtaanee, bu ñu déggoo, ah, mu nekk ngëneel ci école. Bu ñu déggoowul tamit nag, ah, li ñu yoon may vraiment ñu def ko. Tey ya fan yi passé dégg ngeen fi plan d'action bi nga xam ne G7 tegoon na ko. Te avant muy teg plan d'action dafa alerté gouvernement bi, ne ko kat la question des décisionnaires bëgg naa nga wax ci. Décisionnaire mooy lan? Dafa am jàngalekat yoo xamante ni Ñaari xeet lañ jàngalekat yoo xamante ni am nañ seen diplôme avant 35 ans.
Seen CAP maanaam.
Waaw, seen CAP avant 35 ans. Yàlla def ñu recruter leen, def leen décisionnaire. Décisionnaire mooy jàngalekat bi nga xamante ni dafa am diplôme, mais bi mu koy am weesu na 35 ans, 35 at. Dafa am ñoo xam ne dañ leen ci tooñ. Muy ñi nga xamante ni recruter nañ leen en 2006. Ñooñu la ñu wax ne vraiment bëgg nañ gouvernement bi delloo leen seen àq ak seen yelleef. Ndax ki nga xamante ni am na diplôme am avant 35 ans, par des lenteurs administratives yi nga xamante ni jàngalekat bi sàkkuwut ko, mais ci nguur gi la, nga ñëw ne retraite, nga ñëw ne jàngalekat bi ne dama koy def décisionnaire, kooku vraiment tooñ la. Te bëgg nañ gouvernement bi delloo ci corriger décret boobu nga xamante ne mooy 2006 392. Beneen bi mooy décret décisionnaire de fait, mooy ñi nga xamante ni tey Yàlla def na balaa ñu am seen diplôme CAP am nañ 35 at, wees nañ ko. Waaye ñooñu waxuñ ne ñu génn leen décisionnaire, mais dañuy des décisionnaire, waaye seen ancienneté bi dañ koy voyage, nañ yóbbu seen ancienneté bi. Tey da ngay gis koo xamante yow Adama Sène, nga commencé jàngale 2000, nekk volontaire, def ko 4 ans, nekk MC, def fa 5 ans wala 10 ans, tant que amoo diplôme professionnel moom, corps émergent ngay nekk. Bi Yàlla defee nag ñu intégré la, war la reclasser, ñu ne nag sa 10 ans yeeg sa 4 ans yeeg 14 ans yeeg da nga koy perte. Ñu ne nag loolu vraiment jaaduwut, jaaduwut. Ñooñu vraiment nañ leen corriger, vraiment dellu leen seen àq ak seen yelleef. Tey ci G7 tey ñu ngi waxtaan ci loolu, ñu ngi waxtaan ci loolu, di ci ñaax gouvernement bi vraiment mu déglu leen, parce que ñun ñëpp lu ñu soxal mooy vraiment situation climat école bi dal, suñu xale yi mën a jàng, vraiment parents yi dal. Mais jàpp naa ne tamit am na loo xamante ni mooy indi dal, mooy indi tekk ak tey. Il faut gouvernement bi góorgóorlu ci correction décret yooyu lañ laaj. Moo tax G7 bi aussi, à chaque fois bu ñu waree dem, dañuy toog diisoo, secrétaires généraux yi toog, indi seen expert, ñu toog diisoo, waxtaan, tënk dara. Bu ñu tënkee dara, donc doo ko jàllale ñi nga xamante ne ñooy la base. Su ko defee ñun ñëpp ñu mën nekk au même niveau d'information.
Jërëjëf monsieur Niang, nekk secrétaire général du SELS de Nioro. Tey ginnaaw su ma tënkee li nga wax, muy syndicat bi nga xamante ne day xeex li nga xam ne mooy àq ak yelleefu enseignants yi. Tey ba ma la bañ la dégloo nga wax, dafa mel ni SELS boobu noonu ci élémentaire bi lay évoluer, ci moyen bi ak ci secondaire bi yëpp la boole, su ma la déggee.
Waaw, am nañ ay éléments. Suñu éléments yi ëpp nag ci élémentaire bi lañ nekk. Loolu moom Yàlla dëgg la bëgg. Am nañ ci moyen bi, am nañ ci secondaire bi, am nañ ba ci université bi. Am nañ aussi ci inspecteurs yi ñoo xamante ne ay militants SELS lañ. Waaye suñu doolee dëggantaan ci li nga xamante ne mooy élémentaire bi la nekk. Ndax wax naa ko léegi, volontariat ñu ngi ko tàmbale ci élémentaire bi la kii woon ak moyen bi, ndax amoon na volontaire, amoon na vacataire, maanaam corps émergent bi foofu la gënoon a fës. Moo tax suñu doole dëggantaan ci élémentaire bi la nekk. Parce que tey boo ñëlee au niveau du Sénégal, 50 section lañ ak ñeent. At bu jot danañ tànn tey jafe-jafe yooyu nga xamante ni lim naa ko ci sama njëlbeenu kàddu, muy yi nga xamante ni volontaire yi jaar nañ ko. Moo tax at bu jot dinañ tànn benn département, dajee fa, woo kilifa yi, woo 80 section yi ak ñeent yépp, ñu tasee fa, waxtaanee waat école, waxtaanee waat li nga xamante mooy volontariat. Volontariat mënut a ñàkk ci réew. Mënut a ñàkk ci réew. Te yaakaar naa ne loolu aussi gis nañ ci yeneen corps yi nga xamante ne vraiment ñu ngi copier loolu, mu nekk lu am solo.
Ci lu ñeewal année scolaire bi en cours, lan mooy priorité syndicat bi ci boppam?
Priorité syndicat bi benn mooy la correction des deux décrets, muy 2006 392 ak décret boobu nga xamante wax naa ko, muy 74 347. Ñaari décret yooyu bëgg nañ gouvernement bi soppi ko. Soppi woon nañ ko nag, mais signature moo des. Nañ ko signé pour delloo jàngalekat yooyu ma tuddee décisionnaire seen àq ak seen yelleef. Beneen bi, priorité numéro 2, mooy la surimposition. Gis nañ jàngalekat yi, bu ñu jot seen rappel, mu bëri mu néew, dañ ci teg impôt bi jéggi day.
Impôt.
Te ñun ñëpp seede nañ fii, muy yéen, muy man, muy keneen, muy keneen. Premier ministre actuel taxaw Assemblée nationale ne jàngalekat yi ñoo ëpp lu ñu fay impôt, te loolu jaadu. Jàngalekat bi nga xamante ni chaque fin de mois ñu dagg ko impôt, waaye bu jotee rappelem lu ñu ko dajale, loo xamante ni dans les normes vraiment waruñ ko woon dajale sax, dañ ko waroon a fay normal. Mais bu fekkee gouvernement par ses lenteur administrative dajale na ko, war ko fay ak yelleefam, lan la ci tegaat impôt? Da ngay gis koo xam ne da ngay am rappel avancement, ci misaal 340 000, ñu daggal la rappel, ñu daggal la impôt 140 000, mais loolu jaadu. Kon loolu bëgg nañ vraiment gouvernement bi joyanti ko, parce que nag jàngalekat yi seen koom demewul noonu. Demewul noonu. Kon nag bu fekkee am na lu ñu dajale as tuut, ñu leen di imposer waat, loolu day métti. Beneen priorité bi ma.
Demeewul noonu, waaye sànq yaa ngi doon wax naan yokkal nañ la.
Waaw, non, sànq wax naa ne yokkal
Kemb gi dugg na de ci jamono Macky Sall.
Sànq wax naa ne, sànq wax naa ne du président Macky Sall. Yokkal nañ leen, mais gis nga jàngalekat kenn amul fayam.
Dëgg la.
Boo xamul lu ñuy deg ci àll bi dëggantaan, kenn amul fayam. Jàngalekat day dem ci dëkk, nekk fa chef de village, nekk fa infirmier, nekk fa lépp lépp. Ba tey fii dans le département de Nioro, mooy nañu recruter jàngalekat yi doy. Nioro gi ma nekk, dans le département de Nioro, dañoo am déficit jàngalekat, dañoo am déficit jàngalekat. Tey mënoo dem ci école yi, am na école yoo xamante ni par cohorte la ñuy demee.
Fàttali rek ne ñu ngi ci toujours sur la 88.7, ñu ngi ci seen matinale RIP FM, dalal fi ki nga xamante ne mooy El Hadj Babou Niang, nekk secrétaire général bu SELS département bu Nioro. Ñëwal ci priorité yi la ñu xam ne laajoon sànq.
Waxoon naa ko léegi ne tey jàngalekat bi mënoo ko laaj résultat ko situation bi muy jàngalee xaw a jéggi dayoo. Loolu moo tax ne Nioro fi nee naa ne dafa am déficitu jàngalekat. Nañuy ñaax nguur gi, ñu ngi ñaax nguur gi ñu recruter ñu jàngalekat yi doy. Bien vrai que nag fan yi passé gis nañ nouveau sortant yi ñëw nañ, 46 français la ñu am ak lim bu tuuti ci arabe ak lim bu tuuti ci anglais.
Loolu yëpp pour département bi la.
Pour département bi doyut, parce que département bi dafa rëy de, 200 quelques écoles. 282 wala 280 su fekkee jàpp naa nombre bi. Dafa département bi moo rëy, moo yaatu. Kon donc il faut que tey ñu bàyyi ñu xel ci wàllum jàngalekat. Ndax tey di nga dem ci école yoo xamante ni bu ñuy xëyee ñuy gont, bu ñuy xëyee ñuy toog 2 fan duñ jàng. Loolu nag vraiment day am impact bu négatif bu muy def ci école, ci élèves yi.
Double flux yooyu mi ngi am ba tey.
Double flux mi ngi am ba tey. Boo demee école Kër Ayib poste nga xamante ne c'est plus de 1070 élèves, école 1 bu Kër Ayib.
Non, effectif bu pléthorique bi moom, école yëpp a ngi koy jooy.
Ñu ngi koy jooy. Léegi nag ay école effectif yooyu, lu koy saafara mooy recruter jàngalekat yi doy.
Doy.
Ak tabax école it yu bari.
Ak tabax école yi ak ay classe ak ay table banc. Loolu dafa nekk intrant yi nga xamante ne, parce que gis nga kuy dem guerre da ngay yóbbaale ay armes.
Armes yi mat.
Yooyu mooy arme jàngalekat yi: classe yu baax, table banc yu baax, intrant yu baax, élèves yi ñëw toog confortablement, ñu mën a doxal seen njàng ak seen jàngale. Parce que nag ñun syndicat yi am na loo xamante ñoo ko mën a wax. Tey gouvernement bi mënuñu vraiment laaj benn résultat bi nga xamante ni joxuñ les moyens. Donc nañ tabax école yi, nañu jàppale li nga xamante ni mooy jàngalekat, nañu jàppale le corps de contrôle, les inspecteurs. Parce que tey ma wax la misaal, tey boo jëlee Nioro, ñaata district moo fi am? District yu bëri ñoo fi am, mais am na district yoo xam ne amuñ oto. Tey ñu ni inspecteurs yi dans les normes war nañ seet directeur d'école yi, war nañ seet enseignants yi, dugg du xool seen pratique classe. Waxuma la de, même bu dul examen laa wax, même bu nekkoo candidat, loolu mooy lu yoon wax. Waaye bu fekkee amoo moyen boo déplacé, bu fekkee carburant da lay të, bu fekkee ne yow vraiment jumtukaay yooyu yëpp amoo ko, noo koy defee? Kon donc il faut que gouvernement bi xoolaat sa politique éducative, xoolaat li nga xamante te ñun ñëpp dañu faral dégg ne budget Sénégal li ñuy jox éducation moo ëpp, waaye nag feeñut, feeñut, des na. Kon donc bëgg nañ non seulement ñu appuyer les enseignants, jàppale écoles yi, waaye jàppale les corps de contrôle.
D'accord.
À part loolu, yan grand axe revendication la SELS yor?
Pour le moment ñu ngi boot ci G7, wax naa ko tout à l'heure. Tey ak les grands axes de revendication, c'est simple. Muy ñu corriger injustice bi nga xamante ni teg nañ ko décisionnaire yi. Mooy point numéro 1. Nañ ko corriger. Deuxièmement, wax naa ko léegi, impôt bu jéggi dayo bi ñuy teg ci jàngalekat yi, seen rappel yi, nañ ko bàyyi. Troisièmement, nañu continuer li nga xamante mooy formation yi. Formation jàngalekat, tàggat bi ñu leen di tàggat pour ñu gën a xarañ, nañ ko continuer, parce que gis nañ depuis benn jamono dafa xaw a tàggat, dafa xaw a taxaw. Bëgguñ nag mu taxaw, ndax nag jàngalekat mooy koo xamante ne ci xel lay liggéey, ci xam-xam lay liggéey. Donc ak situation ni muy demee ak monde bi ni muy évoluer, il faut que léeg-léeg ngay adapté wu xam-xamam bi ak lu jamono laaj. Ndax léegi ñu ngi dégg intelligence artificielle, léegi-léegi ñu ngi dégg li nga xamante ne mooy le monde numérique. Yooyu yëpp bëgg nañ vraiment ñu gunge ci jàngalekat yi, jàppale leen ci ba tey jii ñu mën a def seen liggéey comme ni mu waree. Ndax ñun ñëpp seere nañ tey mesures yi nga xamante ni gouvernement bi jël na ko ren, mooy l'interdiction du téléphone portable. Te tey xale yi niñ manee niñ aayee ci téléphone, peut-être ñun mag ñi sax xamuñ ko loolu. Kon donc est-ce que tey xam-xam boobu duñ ko dëppale, méngale ko tey ji li nga xamante ni mooy jamono fi mu toll? Ndax maa ngi saluer nag aussi vraiment effort yi nga xamante ne tey directeurs yi ñu ngi ci formation MOEPS, muy le modèle harmonisé de bilingue. Suñu kàllaama yi nga xamante ñu ngi koy làkk léegi, dañ ko bëgg a dugal ci école yi, pour vraiment njàng mi gën a ñoŋ, gën a baax. Parce que tey làkku jàmbur lañ daan abbi Ñëw ñaanaa ñun ñu toog fi yëpp ci loolu la ñu jàngal. Mais tey bu ñu bëggee xale bi gën a xarañ, ñu jàngal ko ci làkk bi mu nàmp, vraiment dina gën a. Te tey moo waxtu may wax ak yéen ni depuis mardi ba léegi directeur ñu ngi ci formation boobu.
Léegi ci formation continue des enseignants lay ñëw. Sànq yaa ngi wax naan nguurug Sénégal yi la ngi leen di sàkku ci ñoom ngir ñu gën a renforcer formation continue des enseignants. Yaa ngi wax ci intelligence artificielle bi, numérique bi ak yooyu, mais yaakaar naa ñoom ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan. Mais yéen en tant que syndicat bu bootu ci G7, yéen loolu lan moo ciy seen i objectif?
Merci beaucoup. Sa question boobu dinaa ci sawar a tontu lool parce que ñun dañoo wax
Parce que itam état boo ko bàyyee lépp mënul def lépp.
Waaw, ñun dañoo wax ne dañuy def syndicat de développement la ñuy def. Syndicat de développement mooy lan? Nekkuñ fi ne ah dañuy grève rek wala dañuy laaj suñu àq ak suñu yelleef rek, déedéet.
Da ngeen mën a kaas nag, da ngeen di kaas rek.
Waaw, au delà de kaas bi nañ proposer dara. Ñun SELS, boo jëlee SELS Nioro bi nga xamante ni maa ko jiite, may nuyu au passage camarades yi nga xamante ñoo nekk sama ginnaaw yépp, muy le président, la présidente de la commission féminine, le président du comité des jeunes ak ñëpp koo xamante ne vraiment bootu nga ci ginnaaw loolu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñun am na initiative yu am solo yu ñu jël ci vacances yi. Tey dañ ne vraiment li nga xamante ni mooy école verte, suñu feuille de route la bokk. Bëgg nañ vraiment toutes les écoles soient vertes. Bu ñu mënul bay école yëpp, mais ñu jëmbat fa garab. Organisé nañ fi deux séances de reboisement, benn bi à Ndiba Ndiayène, benn bi à Wack Ngouna 1. Ren nag c'était le début, mais bëgg nañ déwén incha Allah ñu gën ko yaatal, gën ko lawal ci li nga xamante ni mooy département bi. Kon pour vous dire que ni au delà des revendications, am na ay jéego ñuy teg ci école département de Nioro. Tey beneen bi mooy xam nañ ne IEF vraiment amul koom bi mu war a am. Moo tax examen bu jotee wala correction jotee, ñun SELS lu ñu am mu bëri mu néew dañ koy jël mettre ko à sa disposition, li ñu jëndee ko ndox, li ñu gunge ko vraiment pour correction yi gën a ñoŋ.
Est-ce que yéen a ngi financé ay séminaire de formation?
Séminaire de formation boobu laa bëgg a ñëw. Xam naa ne suñu jógee ci ñu AG dimanche bi, bëgg nañ def la formation des militants wala la formation des enseignants sur le numérique wala sur l'informatique, parce que gis nañ ne tey nit ki mënul avancer sans l'outil informatique. Ko c'est impossible, jamono moo ko laaj léegi. Bëgg na gis nañ nag jàngalekat yi bëree bëri bëri téléphone portable sax vraiment maîtrise wuñ ko bu baax. Donc nag bu ñu jógee suñu assemblée générale, bëgg nañ lancer benn formation en partenariat ak ay partenaires yi nga xamante ñu ngi fi pour ñu former ñu beaucoup d'enseignants pour ñu mën a am vraiment taxawaay ci li nga xamante mooy l'outil informatique, ñu gën a mën a ñoŋal seen pratique ordinateur, ndax gis nañ rapport yi ñu def yëpp léegi ci ordinateur lañ koy def. Lépp lu ñuy def rek, il faut que tey nga mën am une maîtrise de l'ordinateur. Loolu nag bëgg nañ ci tàggat.
Ak tamit Am outil bi.
Waa, outil bi nag moom mënuma jël engagé. Outil bi moom Outil bi moom non, loolu dinañ ci góorgóorlu parce que am na partenaires yi nga xamante ni man déjà présent sori naa ci waxtaan bi pour ñu ñëw fi tàggatal ñu jàngalekat.
Koppar a koy def de.
Xam nga yéen mun ngeen dem jàkkaarloo gouvernement, xeex rek.
Waaw.
Xuloo rek.
Waaw.
Ak defal leen ñu lii, defal leen ñu lii, mais yéen itamit lan ngeen di def pour renforcer?
Déggoo li ma la wax, ñun on a proposé une formation des enseignants.
Je sais.
Sur le numérique, sur l'outil informatique. Benn ñaareel bi ma ne la Ñaareel bi ma ne la.
Bu ngeen leen partenaire ngeen ut ay
Nee nañ ne ñu ngi doon gunge IEF ci examen yi, mais am na leneen loo xamante ni ñu ngi ko bëgg a def envers les CODEC.
Itam yaa ngi ma doon wax naan désherbage bi.
Waaw.
Def dëggal ngeen ci seen loxo.
Dugal nañ ci suñu loxo ak reboisement bi. Ren tàmbali la, ñaari école lañ def, muy Ndiba Ndiaye dans la commune de Médina, Wack Ngouna 1. Déwén incha Allah bëgg nañ ko gën a yaatal. Pour vous dire que ni nekkuñ fi rek vraiment di tàllal suñu loxo di laaj.
Ci ngeen ne.
Mais xoolal, dañuy góorgóorlu bu baax a baax ci lu suqali li nga xamante mooy école département Nioro.
lu ëpp ci loolu ci ngeen ne.
Système
Te formation yi ma wax la, vraiment bëgg nañ ci sóobu, bëgg nañ ci sóobu. Day dem nañ ba benn jamono ñu ni comme que gouvernement bi dafa am lu ñu doon wax fond budget de fonctionnement yu doon jox école yi. 3 at, 4 at ci ginnaaw loolu dafa taxaw. Tey boo demee ci école yi, lépp lu fa dee directeur bi moo ko rey. Mooy làmb ci poosam, mooy def. Ñu ni budget bi même bu ñëwul tey, ñu ni école yi gis nañ bu clôturer école dafa am espace bu yaatu bu fi des. Tey gis nañ ci boo demee ci yenn dëkk yi, am nañ li ñuy wax benn espace vert bi nga xamante ni dañ fay jëmbat eucalyptus, mooy xottu butéel yi. Xottu butéel yi bu màggee dañ koy dagg di ko jaay. Mu nekk xaalis bu takku ñu koy dugal seen kees. Ñu ni pourquoi pas du ñu exploiter loolu dugal ko ci école yi. Waxtaan nañ ci ak Eaux et Forêts. Ba tey ji yaakaar naa ne nouer le partenariat rek moo des. Bu ñu tànnee yenn école def fa benn reboisement eucalyptus, su ko defee ñoom ñu am suivi. Ñu nekk benn parc arbre bi nga xamante ne ñoom vraiment bu ñu ko toppatooyee ëllëg dina leen jural lu ñu mën a dugal seen kees, parce que nag dafa métti. Directeur bi fayee ko war a yor sa famille, war a yor école bi. Te nee naa la tey boo demee tribunal bii, directeur yi ñooy nekk seen, ñooy nekk papay xale yi, ñooy nekk Yaay xale yi, ñooy nekk li nga xamante ni mooy comment dirais-je, te mooy xale yi, ndax xale yu bëri amuñ kayit juddu.
Yaay xale yi.
Da ngay dem léeg-léeg jàkkaarloog juge bi, ah vraiment pour rien que rek, parce que ñaaw na ci directeur. Benn directeur bëggu ko sax xale jàng ba CM2 ñu ni deful examen ndax extrait de naissance. Loolu yëpp directeur ñu ngi ci góorgóorlu, te yooyu yëpp aussi ñu ne bëgg nañ Dem toog ak président tribunal, waxtaan ak moom, xool mbir mi nu ñu koy woyofalee pour vraiment jàppale li nga xamante ne mooy école yi.
D'accord.
Côté boobu moom ñu ngi ci góorgóorlu baax.
Madame Ndiaye.
D'accord. Tey monsieur Niang, en tant que secrétaire général SELS bu Nioro, tey bëggoon nañ xam lan mooy principale action yi ou réussite même ci année yi ñu wees.
Réussite?
Principale action.
Yu ñu réussir.
Waaw, ci année yi ñu wees.
Waaw, man nag juste un an laa defagum. Mais maa ngi saluer au passage le SG Ndiogou Ba bi nga xamante ne moom laa remplacé. Mu nekk sama grand, nekk sama kilifa ku baax. Vraiment ñu doon ànd fu ne. Tey action yi nga xamante ni réussir nañ ko ci mandat bi passé, action sociale la. Tey lu si bëri social la.
Social.
Dañuy gis koo xamante ni tey bon nekk na situation bi kii wala mu kii, ñu def benn délégation dem seeti ko, jàppale ko, defal ko, dalal ko.
Élève lay doon wala jàngalekat?
Élève, jàngalekat, le plus souvent jàngalekat lay nekk.
Jàngalekat.
Jàngalekat lay nekk. Beneen bi mooy léeg-léeg chaque année dañuy def tournée dans les écoles pour xool li nga xamante ni mooy jafe-jafe école yooyu. Te ren aussi bëgg naa tournée boobu gën a yaatu. Bëgg na tournée boobu gën a yaatu parce que tey boo demul nit ki laaj ko jafe-jafeem dëgg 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 dëgg, doo mën a porter son plaidoyer. Ça mënut a nekk. Tey ñun bu ñu demee xam li jàngalekat bi daj, xam li élèves yi daj, dinañu mën a ñëw toog ak kilifa yi nga xam d'abord kilifa yi département bi, waxtaan ak ñoom, ñu xool nu ñu lënkalee suñu doole wut pexe. Parce que wax naa la léegi ne département de Nioro dafa bokk ci département yi rëy.
Dafa rëy.
Il faut que tey jii ñu xool ban solution la ñuy ut pour vraiment gën a ñoŋal li nga xamante mooy la gestion du personnel et la gestion des établissements. Beneen bi mooy ni nga ko waxee, comme suñu yeneen action yi ñuy def mooy chaque année réunion instance yi am au niveau national, Nioro day teew, recueillir les informations, recueillir les orientations, bu ñëwee ñu appliquer au niveau départemental. Mais chaque année aussi dañuy teew ci li nga xamante mooy la journée internationale du volontariat, dem def une forte délégation représenter dignement le département de Nioro, xool les orientations, bu ñëwee ñu vraiment ñu exécuter ko. Te loolu aussi vraiment bokk na ci li nga xamante ni c'est des actions concrètes yi nga xamante ni vraiment section bi da koy def. Mais nag ren moom bëgg nañ innover. Déjà présent innovation bi commencé na. Jàpp nañ ci reboisement yi. Jàpp nañ ci désherbage bi. Te yaa naa ma profité nuyu waale le camarade secrétaire général national Amidou Diédhiou. En pleine émission RTS taxaw na vraiment remercier la section départementale de Nioro ci action yu am solo yi nga xamante ni def na ko ci vacances yi. Te tey beneen bi mooy suñu jógee foofu, suñu ko koom gi mayee, bëgg nañ gunge les CODEC yi nekk si dans le département, gunge leen bu baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy seen wàllum reprographie pour ñu gën a mën a ñoŋal seen liggéey. Tamit aussi tamit collaboration bu ñu am ak IEF, vraiment bëgg nañ ko gën a renforcer. Parce que nag nekkuñ fii di diirante mbagg IEF, loolu moom que ça soit clair, nekkuñ fii di diirante mbagg IEF, nekkuñ fii di diirante mbagg ak préfecture wala sous-préfet, déedéet. Mais nag suñu amee lu ñu war a wax, dañ koy wax, teg ko sur la table, ñu waxtaanee ko, trouver solution, avancé.
Mu ko loolu nekk lu am solo. Ci kaw loolee, SELS nga xamante ni naka lay def ba participer ci li nga xamante ne mooy négociation yi nga xam ne ñu ngi koy am ak ñi nga xam ne mooy waa gouvernement bi?
Waaw, non, SELS moom gouvernement bi, ñun déjà présent ñu ngi nuyu, ñu ngi saluwaat la posture du camarade secrétaire général national. Parce que ñun ñëpp bu fekkee ñu ngi seetaan les actualités. D'ailleurs c'est le porte-parole du G7. Amidou, ku ko xam, xam ko ci éloquence am, xam ko ci maîtrise sujet bi muy wax. La question des décisionnaires là, c'est le SELS qui porte le combat. Maanaam li ci SELS di def, waxuma ne amul benn syndicat bu ci def de, waaye ñun ñu ngi ci waslu bu baax a baax a baax suñu ak à travers notre camarade secrétaire général Amidou Diédhiou. Kon SELS moom bu ñu convoqué syndicat yi, mën naa ne SELS la ñu njëkk ko nag convoqué parce que c'est le syndicat le plus représentatif au niveau de l'élémentaire. Élémentaire boo ko jëlee, ñoo ci ëpp doole ci élection xayma yi nga xamante ni weesu nañ ko. Kon table négociation moom dañ fay toog, te toog nañ dajeek ay kilifa, ay ministre. Ñu ni parfois bu ñu toogee négociation, il faut ñu déglu Amadou Diédhiou pour xam fu ñu jëm. Parce que tamit loolu tamit dafa baax, nit booy wax da ngay xam li ngay wax, teg ko ci ay textes yu wóor ba kenn du la jubbanti. Parce que nag kilifa gu ne war ngaa bañ ñu jubbanti la ci pénc. Te loolu Amidou Diédhiou toujours daf ñu koy wax. Su ngeen di wax, wax leen li ngeen maîtriser, lu ngeen xam, lu ngeen xamul bu leen ko wax. Te loolu tamit ci moom ci dañ koy xool ci moom bu baax a baax. À travers les négociations yi muy dem, gis nañ la clarté de ses déclarations, gis nañ la précision de ses déclarations, gis nañ posture bi nga xamante ne am na ko. Gannaaw yar ak teggin bi, waaye xam-xam bi muy dégagé. Xam-xam boobu nag tey bëgg nañ refléter wu à travers toutes les sections. Ndax tey boo jëlee SELS tey, département yëpp dañuy jongante. Ah, te nouveau sortant yi génn, boo jëlee daal dans le Sénégal, SELS ñoo nekk au devant de la scène, dalal gars yi, orienté leen, gunge leen bañ mën a rejoindre seen nouveau poste yi.
Ndaxam jot ngeen a constaté ay avancées si yu am solo si xeex bi ngeen di xeex si wàllu syndicat?
Waaw de, xeex bi ñuy xeex ci wàllu syndicat jot nañ ci am avancé. Wax naa la léegi ay acquis syndicaux yu ñu am. Bu fekkee jël naa volontaires yi, am na lu ñu leen xañoon, léegi am nañ ko. Te déjà présent léegi volontaire sax amatul. Depuis G18 volontaire dafa génn léegi. Loolu nag acquis syndical la. Léegi boo génnee doo nekk volontaire, da ngay nekk directement corps émergent. Ak salaire bu xaw a tane. Autant waxoon naa la 50 000 nga doon am, mais léegi loolu amatul. Déjà présent léegi beneen bi mooy gis nañ augmentation indemnité de logement bi. Gis nañ augmentation avance tabaski bi. Gis nañ li nga xamante ni tey jii mooy taxawaay bu am solo bi nga xamante ni am nañ ko ci wàllum salaire yi. Bien vrai que nag jàpp naa ne jàngalekat moom loo ko fay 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 doyul.
Fay rek ngay wax, fay rek, fay rek.
Doyul.
Absa.
Day doy nag.
Absa.
Ndax ñeneen ñi dañoo war a fayu.
Absa, sànq ba léegi muy wax autant 50 000, mais jamono yi danaan ñu ngi kii rek.
Fay rek. Moo day
Jàngalekat moom loo ko jox rek doyul, ndax nag tey yéen ñii toog fii, ku ñu jëloon pendant une 10 minutes jox la ay xale, ah, kii di tawat fii lii, kii di tawat fii lii, kii di tawat, yaakaar naa da ngeen di daw.
Moom kay booy jàngale sa kër rek day métti.
Ñun ñii ñoo ko gën a métti de liggéey. Ñun ñuy sensibiliser ay mag nga xamante ne da ngay wax ba pare ñu dem la ngay wax ñu jaaraat.
Da ngay daw Te tey da ngay gis jàngalekat boo xamante ni day boole ñaari classe wala ñetti classe di ko def, ñaari classe wala ñetti classe di ko jàngale pendant 9 mois.
Éternel recommencement.
Fépp la méttee daal.
Kon pour vous dire que ni tey non seulement am na ay acquis yu ñu am, ay des acquis syndicaux yoo xam ne am na, waaye am na lu des. Tudd naa fi léegi problème décisionnaire, tudd naa fi léegi problème sur imposition ak yeneen yi nga xamante ne vraiment bëgg nañ nguur gi taxaw ci ñu diligenter ko rapidement.
À part yooyu noonu, yan principal jafe-jafe le syndicat bi di rencontrer ci défense su jàngalekat yi?
Waaw, non, jafe-jafe yi ñu am mooy surtout la désinformation. Xam nga moom bataille moom su xeex amee, ku ci nekk rek ak ni nga mën a waxee ngay waxee. Léeg-léeg ñu génne benn plan d'action, gouvernement bi indi communication boppam pour jéem ñu jaxase ak li nga xamante ni mooy askan bi. Moo tax toujours damay wax ne askan bi, ñun ay parents d'élèves lañ, suñu doom yi dañuy jàng. Donc kenn tey bëggul grève di am. Ñun bu ñu sañoon tey année scolaire bi 9 mois sur 9 mois grève du am. Mais nag dafa am foo xamante ni bu ñu gisee ne tey jii ñi ñuy jàmmaarloo ñi nag fas yu bëgguñu def ay jéego ala kulli Yàlla li ñu yoon may nag foofu ñu jël ko. Foofu ñu jël ko. Te ñun dafa am noo xamante ni noonu la ñuy xeexee, mu nekk lu am solo. Bi ñu commencé bees, dem nañ ci réunion yi nga xamante ni gouvernement bi woote nañ ko, dem nañ ci réunion interministérielle, conseil interministériel bi, dem nañ déglu mu déglu ñu wax. Dem nañ ci li nga xamante ni mooy CDD yi, dem nañ ci CRD yi, waaye dem nañ ba dem ñu décréter une octobre un mois d' octobre rose, rouge. Boo xam ne octobre rose de rouge.
Rouge waay.
Yi nga xamante ni képp koo xamante ni jàngalekat nga, lu xonq ngay sol pour ñaxtu, pour méttitlu li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ñu teg li nga xamante ni mooy décisionnaire yi. Loolu ay xeetu alerte la. Te jàkk naa ne tey ji gouvernement bi war na mën a décortiquer ce message, xam ne ñun nekkuñ seen noonu, ñun ay partenaires lañ, ñun dañoo war a ànd pour système bi gën a ñoŋ. Waaye kii warul jaar nii, kii warul jaar nee. Kon donc il faut que tey ñu toog autour d'une table waxtaan pour avancer. Gis nañ ne nag am na ay jéego ci am, gis nañ ay am na ay jéego yu ci am. Ñu ngi xaar nag la matérialisation de ces décisions là. Mais tant que matérialisation bi amul nag, vraiment nañu xaar vraiment la perturbation de l'école, ah. Waaw.
Ah, perturbation de l'école, naraat ngeen loolu.
Ah ba baax, ah waaw, ma ne question bi nga xamante moom la ñuy xeex, c'est une question pendante depuis très longtemps, man daf fi yàgg. Te gouvernement bii waxoon na bu ñëwee fa rapidement day signé li nga xamante ne mooy décret bi.
Dina ko saafara.
Tey demoon nañ ci LFR bi, loi de finances rectificative bi nga xamante ñoom ñu ngi ko doon voté, waxoon nañ dañ si jël la question des décisionnaires. Mais lan lañ gis? Bi ñu demee ba assemblée, dañoo jël affaire boobu seppi ko teg ko nale. Kon pour vous dire que ne nous sommes en face d'un gouvernement qui manque de volonté, te manque de volonté bi bëgguñ ko, loolu day yëngal système bi. Day yëngal système bi.
Fa ngeen
Bëgg nañ vraiment ñu jël engagement yi nga xamante ñu wax ne ñun laaj ñu lu cher, laaj ñu lu nga xamante ni c'est impossible.
Laaj rek.
Lépp lu ñu laaj rek lu mën a ne la.
Laaj rek.
Parce que tey dama ne fonction publique mu ñu am ñaari fonction publique.
Waaye laaj rek.
Yow maa yow ñu amandoo diplôme CAP, man ñu titularisé ma, ñu ne man fonctionnaire laa, damay cotiser FNR. Ñu ne yow décisionnaire nga. Lan moo la def décisionnaire? Ñu ne yow am nga diplôme bi avant 35 ans, waaye lenteur administrative moo tax bu ñu lay recruter, ñu recruter la décisionnaire.
Décisionnaire.
Loolu injustice la, ndax man tey man recruter nañ ma, ma nekk titulaire. Te tey décisionnaire, xam nga lu gën a garaaw? Boo retraité, non, pension bi yéeme ngay am, pension bi yéeme. Imagine tey ji koo nga xamante ne sa carrière yëpp da nga ko jox État du Sénégal, sa carrière yëpp da nga ko jox sa réew, nga retraité, ñu ni mënatoo faju ci hôpital yi, mënatoo am imputation budgétaire. Yaa ngi dégg? Ñu ni la sa pension de retraite lu néew lay nekk. Mais kooku vraiment yaa ngi agressé nit ki intérieurement te xamoo ko. Te loolu jàpp naa ne warul mën a ne. Loolu dañ ko war a joyanti le plus rapidement possible.
D'accord, monsieur Niang, tey bu ñëwee ci vie syndicale et adhésion, tey boo bëggee nekk membre du SELS, nag nga mën a def ba bokk si?
Waaw, loolu yomb na. Dañoo am fiche d'adhésion. Ñun suñu syndicat bi dañ ko structuré, dafa am fiche d'adhésion. Fiche d'adhésion moom ngay remplir, moom ngay souscrire, boole ko sa photocopie carte d'identité, ñu déposé ko. Su ko defee rek, tu es membre. Mais nag, pour vous dire que ni dañoo am yeneen instance yi nga xamante mu ngi ci biir SELS. Am nañ COASELS. COASELS mooy lan? Gis nañ jàngalekat yi vraiment, ñun ñëpp xam nañ ne salaire pour yor kër la, salaire pour yor kër la, pour gars yi ñu am fu ñu dëkk jafe-jafe la. Ñu ni pourquoi pas syndicat bi taxawal li nga xamante ne mooy coopérative d'habitat. Coopérative d'habitat boobu tamit, boo bëggee adhérer, da ngay souscrire ñëw. Am na li nga xamante ne mooy mutuelle, Mutucels. Mutucels bi nga xamante day taxawu jàngalekat ci wàllum santé boobu tamit, boo ci bëggee adhérer, da ngay inscrire, da ngay souscrire ci li nga xamante ne mooy fiche d'adhésion. Donc daal SELS daal, boo bëggee def, am na fiche bi nga xamante ni moom moo fa ne, moom ngay remplir, boole ko sa photocopie carte d'identité, ñu déposé ko. Bu fekkee dafa fekkoon nga nekk si beneen syndicat nag, da ngay def li ñuy wax mainlevée, boole ko fiche de souscription boobu, déposé ko.
D'accord. Tey SELS bu bëggee communiquer ak membres yi, naka lay def? Association lay doon ci réseaux sociaux yi wala nan?
Waaw, su bëggee communiquer.
Ak ñi nga xamante ne ñoo nekk membre SELS yi. Naka la koy amalee?
Très bien. Léegi suñu, d'ailleurs ma profité ci wax ne dimanche am publicité lay ne, xaw ma mën ngeen ma ko may. Dimanche bi am nañ AG de rentrée. Chaque école bu ubbee.
Yemale ko foofu.
École bu ubbee, dañuy wootee ndaje bu mag. Waxtaan ci école, surtout ci département de Nioro. Waaye waxtaan suñu feuille de route ren, nan lañ nar a doxalee ba at bi jeex. Waxtaan tamit nu ñuy waajalee suñu xew-xew yu mag yi nga xamante am nañ ko au niveau national. Loolu benn forme de communication la. Mais beneen bi, am nañ panel, am nañ groupe WhatsApp yi nga xamante ni de groupe bureau bi la. Am na groupe boo xam ne mooy groupe bu mag bi. Lépp li nga xamante ni xibaar la, lépp li nga xamante war nañ ko waxtaane, dañ ko fay dugal. Ku ci ne wax, joxe sa xalaat, ku ci nekk ñu mën a tànn xalaat yi gën a baax, jëfandikoo. Tey émission bi bi ñu koy def, dugal nañ ko ci groupe bi, am ku ci nekk prononcé wu ci, rafetlu ko lool. Xam na tey le syndicat doit communiquer, dañoo war a communiquer, ñu xam ci bu baax a baax lu ñu nekk. Te loolu aussi vraiment ñu leen ci remercier bu baax RIP FM ci ni ngeen ñu ko yombalee, ni ngeen ñu ubbalee aussi seen antenne.
Jërëjëf. Kon ñu daal di ñëw rek ci question bi nga xam ne moom lañ la fas yéene laaj, mooy ban message ngay lancé ñi nga xamante ni mooy ndaw enseignants yi nga xam ne ñoo dugg ci wàllu, ñoo jël engagement syndical?
Ndaw enseignant yi jël engagement syndical. Syndicat moom déjà boo syndiqué rek jël nga engagement. Engagement bi nag mooy taxawu sa mbokku jàngalekat. Déjà présent ñun il nous daf ñuy arrivé léeg-léeg ñu jël benn kayit, benn dossier jàngalekat, paas ba Dakar, dem toppatoo ko, ñëwaat. Engagement boobu ñoo ko jël. Duñ ñu ut, duñ laaj paas, duñ laaj dara, parce que jàpp nañ dañ ci jaamu Yàlla. Syndicalisme moom jaamu Yàlla la. Tey dañuy ñëw, engagement bi ñuy jël, bu ñu dékkee jafe-jafe bu am ci département bi, diggante jàngalekat ak keneen, dañuy sol suñu daal dem ba ci kilifa yi, toogoo ñoom, waxtaan ñoom, ñu xool ñu saafara jàngoro boobu noonu, ñu demaat. Loolu tamit beneen engagement la. Beneen bi mooy suñu gisee koo xamante yaa ngi situation bu xaw a jéggi dayoo, la ñu am mu bëri mu néew, ñu bokkook yow ba nga mën a weesu situation boobu. Beneen bi mooy xewu bànneex yeeg xewu naqar yi am yëpp, dañ ciy participer, parce que jàpp nañ ne tey jàngale rek boolewul ñu, jàngale rek boolewul ñu. Am na leneen lu ëpp doole li nga xamante muy la société sénégalaise, la société moo ñu boole. Pour ñu war a ànd ci jàmm, waaye ànd tamit bu naqar amee ñu bokkoo ñëpp. Vraiment loolu mën a teggee ko. Waaye li gën a am solo mooy taxawu carrière jàngalekat yi. Tey sama téléphone su ma la ko wonoon tey, li may jot ci message, sama avancement bi fi mu toll, sama reclassement bi fi mu toll, sama projet bi fi mu toll. Mais Yàlla suturaal nañu, SELS luy forum mooy fépp foo dem ci Sénégal, bureau boo dem rek am na mit responsable SELS boo ko xamante ni mën nga coordonner ak moom rapidement, li nga bëgg mu jox la ko. Waaw, muy fonction publique, muy éducation, muy solde, muy fu ne.
Ndax bokk leen ci patron yooyu nga xam ne bu ñu nekkee patron rek commencé jaay nit ñi? Bu ñu leen woowee du ñu rappelé, bu ñu leen messager duñu tontu.
Waaw, ñun de Yàlla loolu moom Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñun moom Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu, parce que ñun jàpp nañ ne li ñuy def nii Jàpp nañu li ñuy def nii moom jaamu Yàlla la.
Jaay sa moromu jàngalekat.
Ndax tey am na jàngalekat boo xamante ne xamul fu muy jaar pour régler ay jafe-jafe. Donc yow boo ñëwee porté jafe-jafeem, dem man Dakar régler ko, loolu jàpp naa ne même merci bi mu lay wax noonu, mais pay borom bi sax moo ëpp solo loolu. Parce que laajoo ko paas, laajoo ko dara, mais jël nga, parce que dès à présent yow nga jël ne man engagé wu naa ci syndicat bi. Jël kii souscrire ko mu bokk sa syndicat. Da nga war a dox taxaw ci ay yitteem. Da nga war a taxaw ci ay jafe-jafeem. Te jafe-jafe boobu nag vraiment ñu ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan. Ba Yàlla surtout ñu organisation bi ñu am au niveau du SELS, dañoo am ay groupe par zone.
Boo jëlee zone de Nioro, zone centre, am na groupe WhatsApp bi fi ne. Lépp li nga xamante ne tawatu jàngalekat la, foofu nga koy dugal. Moins de 2 minutes ñu indi wax la situation, nga jël jox borom. Moins de 2 minutes. Tey suñu ne seen mii dafa am problème avancement, mu jox ma matricule am, jox ma tur ak santam, ma dugal ko foofu. 2 minutes am na ko ma war a répondre, ma ne ko seen situation baa ngi noonu. Loolu moom Yàlla dimbali ñu si efficacité boobu. Bu fekkee nag lu të ba të la, damay jël dossier bi dem ba Ndakaaru, toog ak kilifa yi, ñu xool nu ñu ko mën a diligenter, ñu diligenter ko rapidement.
Léegi leneen, sànq yaa ngi doon wax naan bi nga nekkee secrétaire général ak léegi un an la def, mën nañu xam lan mooy say perspective?
Samay perspective daal mooy gën a taxaw le département de Nioro ba ñu xam ne le seul syndicat qui existe dans le département, c'est SELS. Man nag moom Yàlla dimbal ne ma ci lu ma ne, man damay jàpp ne maa nga ca. Te damay jàpp ne bëgg naa nit ñi ràññee ma ci. Dès à présent bi ñuy def ces actions là, dañoo toog, man bi ma jëlee kuréel gi, dama def feuille de route ne man nii laa bëgg a liggéeyee. Bëgg naa ñu jàppale jàngalekat yi, tàggal leen ci informatique. Bëgg naa ñu jàppale école yi, jëmbal leen garab. Bëgg naa ñu jàppale leen ci désherbage. Bëgg naa vraiment ñuy appuyer les CODEC. Bëgg naa ñuy gunge inspection ci liggéeyam. Bëgg naa Yàlla mu ngi may dimbale nag. La ñu waxoon noonu, ñu ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan. Parce que feuille de route la ñu wax, te bu ñu demee ba à la fin du mandat, feuille de route boobu la ñuy évaluer ndax la ñu waxoon, jëloon ko engagement ci kanam superviseur, def nañ ko wala defuñ ko. Waaye aussi tamit sur le plan de la communication, bëgg nañ vraiment di dem ci rajo yi, di dem ci site yi di wax. Parce que tey nit ñi mën nañ la dëkkale foo dëkkut. Tey déjà présent yéen a ngi wax ne yéen laaj rek, laaj rek, laaj rek, te tey sur du volet social ñu ngi ciy def liggéey bu am solo.
Léegi SELS naka la compter adapté wu ci nouveau défi yi, ci lu mel ni digitalisation de l'enseignement?
Waaye nouveau défi yi moom, xam naa dina métti, parce que nag ça demande des moyens, ça demande des moyens, ça demande vraiment benn engagement bi nga xamante ni dañ ci tàllal loxo tous les militants du SELS. Parce que défis yooyu, ce sont les défis de l'heure. Tey un enseignant ba nga xamante qui ne sait pas manipuler l'outil ordinateur, jàpp naa ne tu es en déphasage. Kooku moom jamono laa raw. Kon donc ñun SELS, défi boobu bëgg nañ ko relever bu baax a baax. Nu ñu koy relever mooy dem wuti ay pexe rek. Amuñu xaalis naam, waaye dinañ ut pexe.
Fii nga ko waxee de.
Partenaire.
Fii la ñuy toogaat laajaat la.
Incha Allah. Te yéen, incha Allah, bu may def, bu ñuy def lancement boobu, bu ñuy def lancement boobu, incha Allah da ngeen ñëw. Déjà présent kii moom chaque jour ñu daje ci terrain. Waaw, de toutes les façons daal, en tout cas nu ñu mën a jàppale jàngalekat yi ci défi boobu, les défis de l'heure, ñu ngi gis intelligence artificielle, ñu ngi gis, ñu ngi gis, ñu ngi te tey bu école tëjee, jàngalekat la ñuy def ci rapport. Dafa laaj nga jënd ordinateur teg, nga am connexion toog, xam ne lépp lu xew ci jamono ji nga xam ko en un clic, parce que foofu la jamono toll. Bëgg nañ ci gunge jàngalekat yi bu baax a baax a baax. Waaye nag cette décision là du man maa ko jël man kenn. Damay toog ak kuréel gi, ñu waxtaan, ñu ne lii lañ bëgg a def, ñëpp ànd ci ñu def ko. Ñu dem wuti ay pexe ñu def ko.
Mu ngoog, monsieur Niang, mu nekkoon invité bi tey. Lan ngay tëjee sa émission bi?
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax. RIP FM, la rajo au service du développement. Loolu moom man mën naa ko gëm, ndax patron bi moom ku ne Malick ne développement. Wax dëgg Yàlla, ma koy nuyuwaat bu baax a baax a baax. Te jàpp naa ne aussi vous faites la fierté du département. Ay ndaw ngeen, mais yéen a ngi bay seen waar bu baax. Loolu aussi dañ leen ci ñaax ngeen continuer sur cette lancée. Li muy tëjee mooy tàllal loxo jàngalekat yépp, xam ne li ñu boole mënuñu tàqale, muy l'école sénégalaise et plus particulièrement l'école du département de Nioro. Xam ne muy jàngalekat bi, muy parent d'élève bi, muy inspecteur, ñun ñëpp ci am cër, ñun ñëpp ci am wàll. Waaye ku ci nekk rek li nga war a doxal, boo ko doxalee rek, jàpp naa ne lépp dina ñoŋ. Et bu ñoŋee rek, élève bi moo ci gagné. Te élève bu ci gagné rek, réew mi moo ci gagné. Ndax suba dinañ soxla ay élite, dinañ soxla ay borom xam-xam, dinañ soxla ñoo xamante ni fii lañu jógee ci département Nioro pour servir la nation sénégalaise et pour servir même l'étranger. Kon loolu moo tax tey ñu sóobu ci mbir mi, vraiment dugal suñu loxo pour jàppale képp koo xamante ne acteur nga rek ci système éducatif bi, pour mbir mi gën a mën a ñoŋ. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Vraiment, ça a été un plaisir de faire cette émission avec vous.
Jërëjëf monsieur Niang, nekk secrétaire général bu SELS fii ci département bu Nioro, nekkoon suñu invité. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di jaajëfal sama naataango yi. Soxna Absa, looy tàggatoo?
Ah, xanaa di la jaajëfal, di jaajëfal Ñaxana Tunkara Ndiaye, di remercier suñu invité bu baax nekkoon El Hadj Babou Niang, nekk secrétaire général SELS section Nioro. Émission bi am na solo loolu.
Yaakaar naa ne lépp li ngeen wax ne rek seen i mbébét la ak tamit seen i perspective la ci mandat bi nga xamante ne moom ngeen tàmbali defagum ci un an, di ngeen ko matal incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Soxna Ñaxana.
Jërëjëf Adama, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñi ma bokkaloon plateau bi, soxna Absa Sow ak ki nga xamante ne moo di secrétaire général du SELS bu Nioro, monsieur El Hadj Babou Niang. Tamit di jaajëfal suñu technicien bi Pape Dafal, di amoon mbégte ak contentement rek di def émission matinale yi ñuy waxtaanee saa su ne ci ay thèmes yi am solo. Di wax rek ne ñii di waa SELS, ñoom ñu ngi défendre li nga xamante ne moo di enseignants yi fii ci réewum Sénégal, ngir lépp li nga xamante ne jëmee na ci ay doléances ñu mën koo matal. Ñu ne ni ñaanal rek moom El Hadj Babou Niang mi nga xam ne ba mu faloog léegi mu ngi def un an, yàlla na en bi oyof ci sa kaw, liggéey biñ la sas nga mën koo matal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf madame Ndiaye, dellu itam de jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy auditeurs yow rajo RIP FM. Leen defaat la rek ne seen plateau RIP FM si lañ doon dalalee tey ki nga xamante ne mooy El Hadji Babou Niang, nekk secrétaire général bu SELS fii ci biir département bu Nioro. Mu nekkoon suñu invité, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci xala idées yu baax yi nga xam ne jot na ko ci andi ba leeral lépp situation bi ak seen revendication yi nga xam ne ñoo ngi koy def diggante nguuru Sénégal. Waaye itam di jaajëfal sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkaloon plateau bi, suñu technicien bi Pape Dafal. Di leen di jox dig daje rek incha Allahu rabbi.